Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waa ji ngeen gis nii te mu sant Touré, nekk Tidiane, nekk taalibe Baye Niass, moom gis naa mbokk yi di ko partagé ci vidéo yi nga xamante ni daf koy def. Bii nag def ci dajji kii di ñii di woote woo ak yonent, moo xam laayee ni, moo xam keneen ku mu mënti doon di woote woo yonent ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la ciy waxal. May alerter mbokk yi ñuy dund alxuraan ak sunna, ñu mel nii kenn waru leen partager, même bu ñu waxee dëgg kenn waru leen partager. C'est parce que lan la, ñoom ci li ñu nekk ak laayee ni benn la, benn la. Bàyyi laay dafa ñëw ne yonent bi moom mooy yonent bi, moom moo xeesoon démb ñëw ñuul tey, laayee ni gëm ko. Naka noonu tam moom mii di wax nii si Ahmed Tidiane tamit naf la def, même chose la def. Dafa ñëw ne yonent bi moom moo ko feeñu ci lu dul nelaw, jox ko wérde salaatul fatiha mu gën alxuraanul karim. Naka noonu tamit mu jox ko jawharatul kamal, nga xamante ne nee na kenn du ko jàng lu dul ne dangaa laab laabu ndox, même boo tiimee sax du baax. Te alxuraan foo gën a foor lépp, julli gën a foor lépp, nga xamante ni mën nga koo def te fekk ni yow dangaa tiim soo amee ngànt. Kon ñu mel nii kenn waru leen déglu. Léegi nañ ko déglu ba pare, suñu paree def nañ ci ay leeral, leeral yu am solo. Mi ngi Daaru Sunna TV ci chaîne YouTube ba. Boo defee Daaru Sunna TV ci chaîne YouTube bi di nga ko gis, moom lañ mujjee dugal vidéo boobu, leeral yu yaatoo yaatoo yaatu. Te des na yeneen vidéo yoo xamante ni war nañ ko cee tontu. Même chose, vidéo boo xamante ni lim ci dénoncé moom mooy lan? Mooy caaxaan yi nga xamante ni sénégalais moom la ñuy def ak bokkaale yàlla gi nga xamante ni sénégalais moom la ñuy def. Nee na moom dem na ci réewu naar yi, waaye naar sañu te def li sénégalais di def, mooy di bokkaale yàlla ak yu demee noonu, wax wax yu bare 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 bare. Waaye ñun biñ defee ay gëstu ci moom mii, xam nañ ne ñaseen la, te day défendre tarixa ñaseen, di défendre wird salaatul fatiha yépp. Dugal nañ ko ci vidéo boobu nga xamante ne moom lañ koy tontu. Ku dem YouTube di nga ko gis boo bindee Daaru Sunna TV. Kon daal dëgg boo ko bëggee déglu wala nga koy tasaare, del tasaare wala ngay déglu ñuy dund alxuraan ak sunna, ndax ñoom duñu parparloo, ñoom nekkuñu ci lu dul dëgg ba pare nag di ŋàññi keneen. Déedéet, ñoom li ñu nekk mooy ci la alxuraan jàngale ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kooku nag boo nekkee ci loolu, leneen lu waaye nekk lu dul loolu mën nga koo dajji. Waaye yow naka ngay nekk ci caaxaan ba pare ne da ngay dajji caaxaan? Gis nañ ko tamit mu ne day dajji mbëru làmb yi, te moom li mu nekk tamit caaxaan la, ndax tarixa Cheikh, tarixa Tijaan ci gént la fondé woo, te diine kenn du ko tabaxee ci gént, déedéet. Diine wax yi la, diine wax yi la bu jógee ci kaw asamaan ci yàlla subhaanahu wa taala, ci lañ koy jëlee, waaye kenn du ko jëlee ci géntu benn waay. Yooyu nag def nañ ci ay leeral yu yaatoo yaatoo yaatu, mi ngoog. Moo tax xaaral ñu déglu ko ba pare, mi ngoog. Waa ji sant
Sénégal li ñu woote woo ci yonent fii ci réew mi ëpp na junne yonent xanaa. Te yonent bi waxoon ne innahu sa yaati sa yaquluna fi ummati kaddaabuna salaasuna kulluhum yazamu annahu nabiyullah ila annahu la nubuwata baadi wala yazaaluna taifatun min ummatihi zairina ala alxaqi la yadruhum man xaalafahum xatta yaxti amrullah azza wa jal. Yonent bi daf ne balaa àddina di tukki fanweeri fenkat la wax, kaddaabuna salaasun, waxuma de saagoma kenn, yonent bi wax kaddaabuna salaatun sun, fanweeri fenkat danañ taxaw rëyal seen mbir ba ne yàlla leen yónni ay yonent lañ. Nee na dañuy fen, yonent dootu am sama ginnaaw. Waaye comme que woote nañ ko, woote nañ ko de, du dëgg de. Waaye wala yazaaluuna taifatun min ummati zairina ala alxaqi la yadruhum man xaalafahum xatta yaxti amrullah azza wa jal. Waaye du tere lu ñuy fen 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 ñoom wootekat yooyu.
Dana am ci ñenn ci sama xeet wi ñoo xam ne zaa'idina alal haqqi, dëgg rek la ñuy taxoo, di wax dëgg, laa yaduruhum, kenn mënul leen a lor ci dara, hatta yaxti amrullah azza wa jal, ba Yàlla di indi mbiram.
Macha Allah.
Kon woote yonent gi ay caaxaan la. Te nag ñemewuñ ko wax, man danaa ko wax. Ñemewuñ ko wax. Ñu ne lan soo ko waxee da nga am ñooy laal, ñoo ko wax. Boo woote woo ci sa famille, neel sa sëriñ bi moo naaw, yaa xam. Démb fanaanu fi, yaa xam. Waaye diine ji ñu bokk, ku ci woote ñu tontu la. Ay Sénégal li ñu woote woo ci yonent fii.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu.
Ëpp na junne yonent xanaa. Ay Sénégal li ñu woote woo ci yonent fii ci ay Sénégal.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu, gis ngeen ko. Kon lii nekkul loo xam ne ñoo ko inventé. Buñ tegul woon vidéo bi, dina am ñoo xamante dañuy commenter ne li ngay wax du dëgg, waa ji du tiijaan, nekkul benn tiijaan, da ngaa bëgg a jaxase ak yu demee noonu. Fekk ne yow ñoom ñëpp kenn gëmante wu ci sa moroom, kenn gëmante wu ci, waaye ñoom ñëpp ku nekk ci caaxaan nga nekk. Waaw, li muy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne lu dañ ci sama xeet ñoo xamante ni dañuy xeexal dëgg, di wax dëgg ba penc bu Yàlla bi taxaw, duñu bañ kenn ku leen ciy lor wala ku leen ciy xas. Loolu ahlu sunna la. Wallahi lazim, ñun ñoo fi dénoncé caaxaan yépp, waaye yéen da ngeen di ragalante ginnaaw. Lan moo tax tarixa Laayeen yàgg fi, am fi doole? Parce que seen mag ñi ñoom ñoo ko bay bayal, ñoom ñoo ko bay bayal, te xam nañ ne ay caaxaan lañ nekk, gëmuñu leen. Même ñeneen tamit noonu ñuy woote woo wérdi salaatul fatiha, c'est nit ñi ñoo leen bay bayal. Waaw, donte sax Serigne Touba moom dajj na wérdi salaatul fatiha, waaw, dajj na ko. Loolu nag léeg-léeg nga dégg benn murid sax te mu naan la di commentaire naan loolu fan la ko waxee, waaye boo leen ko weddee léegi rek ma dugal ko, na kenn commentaire léegi ma dugal ko fan la ko Sëñ Touba dajjee. Naka noonu Alaaji Malik tam dajji na Serigne Touba, waaw, ci ñàkk a julli Baay Faal yeeg ak yeneen mbir yi. Boobu tam boo leen ko weddee ma génne ko, mi ngi fi. Kon gëmante woo leen, da ngeen di raayante ndigg, da ngeen di raayante ndigg. Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci tarixa yi. Ñoom ñëpp kenn nekkul ci dëgg, kenn nekkul ci dëgg, kenn nekkul ci dëgg. Waaw, ndax ku nekk da nga am mbar feggu loo xamante ni yow dong yow yaa ko yore, keneen yoru ko. Loolu moo lay won ne du diine. Diine di mu koy waxee ne dafa universel. Lu bokk ci l'islam pour ñëpp la, du pour tarixa bii, du pour tarixa bee, déedéet. Bu yeboo nag ngeen saaga, mais dëgg moom dinañ ko wax, wala ngeen menacé def lu leen neex, mais dëgg dinañ ko wax. Mi ngoog, képp koo xamante ni daal bëgg nga topp radd yi nga xamante ni moom la ñuy def ak daj yi nga xamante moom la ñuy dajji tarixa yi, seen caaxaan yi, mën nga dem ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV, ndax vidéo yi fii du gudd moom moo tax. Mais bu dee fee vidéo yi li nga ci bëgg a wax yépp di nga ko mën a wax YouTube Daaru Sunna TV. Barakallahu fikum.